Ne na ngeen ma ndokkeel, ndax man bàyyi sama weer wi feeñ na. Léegi nag kon ñu ngi ndokkeel Cheikh Ibrahim, di ko wax anni an li Ibrahim laha hilaaluhu hilaalun bada li nasirina jamaaluhu hilaalu rabi fihi jaa Muhammadun fatamma lana al-bushra wa hamma nawaluhu li afdalil ardi ala afdal mursalin bi afdal yawmin fastabana kamaluhu qad ixtiira min kulli hawalin asluhu qad ixtiira waxtira zaaka fihaaluhu.
هنيئا لإبراهيم بدا هلاله هلال بدا للناظرين جماله. هنيئا لإبراهيم بدا هلاله هلال بدا للناظرين جماله. هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله.
Jërëjëf mbokk yi, kon dafay mel ni kon weer wi feeñ na. Kon lépp lu noon njortu ci tey, Yàlla dëggal na ko. Amoon naa njortu bu rafet na ne tey lay départ mawlud. Wax naa ko ci ñaari facette. Benn bi xamoon na ne weer 29 jours lay am, du ma dënk wax loolu. Benn bi Ibrahima Diassé indi ma benn calendrier boo xam ne li muy juum bëri. Ñaar yëpp dëggoon naa ci ne am naa njort bu rafet ne tey jii ci ajuma ji mooy suñu départ mawlud. Gis naa sànq ay direct yu liggéey mbir Cheikh Ibrahim, ma xool ko xàmmewuma ko, nekk Baba Lamine. Ma xoo imaam, jotuma ko. Ma xoo ak Seydi May Cissé porte-parole, mu jël ma. Ma ne ko dégg naa wéere fenn ñu ne nga demoon tey, mu ne ñu koy def. Kon confirmation bu leer la. Fekk Abdou laa njëkk a woo, mu ne moom yëgagul dara, waaye mu ngi nii di ma woo, mu ngi nii di ma woo. Abdou moom la woo léegi. Caam lu wax.
Woo na ma léegi, nee na dëgg la.
Ok.
Woo na ma léegi, waaw, nee na dëgg la.
Très bien. Kon leer na, tey mooy départu Seydina Muhammad. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, den ndokkeel. Def nañ ko fii daaw, mu neex lool. Daaw jiig mu neex lool. Daawaatu jiig mu neex lool. Ren jii day neex lool. Ëllëg yi tamit day neex lool. Ñu ngi leen di baal ak yéen ñëpp, leen ndokk ci weer wii tëdd. Weer la woo xam ne dañoo wax ne ki fii feeñ bu feeñutoon dara du feeñ. Loolu nag du zahir. Gis nga mbir yi, soo ko toppee dëgg day nga ne bàyyi rek wax dëgg. Bu fekkee julli yonent Yàlla Muhammad moom la ñuy feetal te ñu ne moom bu amutoon dara du am, te moom bala muy ñëw am Yàlla yu ne 124 000 prophètes ci seeni peuple te ñu ñëwagutoon, kon du zahir. Yaakaar naa kon du zahir. Li tax du zahir tamit, Baay Ñas nee na weer mi feeñ na, weeru baay. Léegi kuy baay ak luy weeru baay, kuy Baay Ñas ak lan mooy weeru Cheikh Ibrahima? Juddu googu la Baay wax ne bu amee man baay moom fa.
Fii Baay wax ne bu Yonent bi sallam juddoo ma am fot, ñaari futuhaat yi lan la? Lan moo waral ñaari fot yi? Dëgg dëgg Yàlla, ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahim, xam ne lii dëgg dëgg may Yàlla subhanahu wa taala. Baay wax ne mboolem mulki bi yëpp ñu doon atte. Jarul wax, soo ko waxee gaa yi riir moo tax. Waaye nag du ñàkk ma laal ko. Wa qaddama fathi inda mahdi wa al arab taxta qada'i fama qaddumu fi sharqi wal qalbi farfada fuñ jëm lu tax walim la pourquoi pas wa ayni yawma ayni Muhammadu sara sirruhu fi haykal wallahi wa ahlu zamani kulluhum fadraka shiwama nahji asra hawaay.
وقد تم فتحي عند المهدي وقد حنت جميع رجال الغيب تحت قدائي، فما قده في الشرق والغرب فانفدا إلى مكة إلى لسان الرسائي.
Téye ko, dañoo guddee moo tax. Léegi ñun ñi fi toog ñëpp, lan moo tax Baay am droit ne wa qaddama fathi indal mahdi? Teg ca nag lu doy waar, wa qad anat jami jël kay bi te taxataay foo boo taxee xilaaf baay rek gis ko, xilaafa baay ngay topp, parce que foo yonent yi ku leen boole yonent Muhammad, wuli ku leen boole Cheikh Tidiane, ñaañu la bàyyi boole ci xilaafa taxataay nag. Mu leeral ko nag fa maa xatoo fi sharqi wal xarbi foofu la ilaa mu ne ma mag na Kaaba maa tax Kaaba googu nag amul penku soof ba demee ca Kaaba penku soof waa lii xilaafa la. Nee na ka ci biir Kaaba ga nag la bàyyi waxoon ne la in qaaba ankum zal habib fa innahu bi qalbi. Ah, kon kooku la bay wax ne bu juddu nag day am foofu moom. Foofu baa nag xam nga lan la fay li mu andi woon ki ngay leeral fii la lay dëgg digg amee foofu dëgg. Xam nga foofu mooy lan? Fannaaw ay gént la, ay gént la, du fatu. Waaye soo defee nisab yeewu nga fii may fat dëgg dëgg. Boo nee ba xam élément bu nekk nu mu dikkee ci am dara ci yow. Weer wi 12 mois la. Ruu am na ñeent, yaram am ñeent, xol am ñeent, muy 12. At mi taxul, 12 mois yi taxul, at mi ko ëmb rek mooy at mi. Fii la may wax ne nag kii moom bu juddoo man day moom fa. Ñu ngi sant Yàlla baax yu bëri boobu nag. Te li koy waral mooy bàyyi ba waxoon ne Muhammadu humdati, Muhammadu wasri, ana tufayliyu wabni Mustafa. Lii de dëgg-dëgg du sax sama doom nag bu tuddee mu ngi tudd Muhammad, benn doom moo faral ko def. Waxul sama doom yi, sama doom ji. Waxul am naaw, am naaw mooy ay mbooloo, waaye wabni Mustafa moo faral la ko def. Te dëgg-dëgg loolu la ko def. Wax naa ne yonent daal maanaam kenn la, mais yonent yi bëri nañ. Cheikh Tidiane kenn la, wuyal yi bëri nañ. Baye kenn la, xulafa yi bëri nañ. Ah, borom nasar kenn la, aarif yi bëri nañ ci kanam. Te ñett ñii bi liggéey mooy weer wi. Wax na weer wi léegi. Te weer bu juddoo ilaal lay doon, ilaal. Badal hilaalu rabbi maliki naasi shukur.
بدا الهلال لربي مالك الناس شكر بطلعة سهر نور مصباح.
Téye ko, téye ko, téye ko, téye ko. Lu neex du doy, lu neex du doy, téye ko, téye ko. Freiné, freiné, gaa yi freiné. Léegi lii mooy ilaal. Gannaaw ilaal lu war ñëw xamar. Ma la xamar.
لك الهناء السرور ومهما له القمر.
Li may xam bu yàlla fi nag ne badru timmi talaxal badru yow badru li badri.
طلع البدر يوم بدر ببدر في غزاتهم نجوم رمالي.
Léegi bu ilaal jàllee, xamar jàll, badar ga luy ñëw far ma xaqat zaatu seyxu ngay far.
ما قد ذات زيت ذاتي وأوسى له أوزاف فكل عديم.
Lii ku dégg ko xam ni dara la, lii du neen te weer kenn rek la, benn weer rek la de, ñetti melokaan lañ ci biir. Ilaal ba mooy ba mu juddoo ca Makka, xamar ba mooy bu juddoo Faas, badru timmi bi mooy bu juddoo Sénégal. Kenn ñu far gaa yi nag ah. Te loolu Baay moo waxoon ne tasiru jibaali haybatan min jalaalihi isaa laha dakkan fa tasir norma sabba.
تسير جبالي هيبة من جلاله إذا لاح دكت فالقوي المخرم.
Kon ñu ngi sant Yàlla di leen gërëm. Mi na Cheikh Ibrahim sunu sang yi ñu ngi def tey mawlu Bordeaux dafa xeewi li xew mooy mawlu te moo gën a wér. Xale ba nga yow manto day judd waaye judd rek sol manto. Kon ñu ngi sant Yàlla di leen ndokkeel. Ñu déparé encore ci bismillahi rahmaani rahim des ak moom ci alhamdulilah. Waaw, dama ne ñu ngi déparé ci bismillahi rahmaani rahim des ak moom ci alhamdulilah. Te alhamdulilah nag Yàlla ko jàngale, bàyyi moo ko wax waaye Yàlla jàngale. Dégg baa mu ñëw ba jeexal li bàyyi daf na alhamdu mutlaqan li zaatil baari suma salaamuna ala al muxtaari bashril wujudi markasil asraari sirri shuuni majmai anwaar ak qadri miqdaar. Damay li la wax, Yàlla lu wax, Yàlla moom lu wax kii wala tajhar wala tuxaafit wabtaxi tawal fi Yàlla mooy xaw muy liif julli gu bëgg a mbiram bëgg yàlla ruu mooy yàlla, yaram mooy biram mooy laal ab jëbam sakku li di biram ak yàlla yoon ki dafa taxoon xol bi taxoon waxul alhamdulillah. Alhamdulilah li sadaqana wahdahu wa awrasna al arda wa awrasna al arda natabawwa'u min al jannati haysu nashaa fa ni'ma ajrul wa tara al malaikata haafiina min hawlihim yusabbihuna bihamdi wa qudiya bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Com dañu ne bachar al shafi rasul. Kon subhanallah lamiña malaaka, alhamdulillah ak Ibrahima ko moom, la ilaha illallah no na dama juum, Adama ko moom, kii noonu la ko moom, allah akbar Ibrahima ko moom, la hawla wala quwwata sang be ko moom. Malaaka yi amuñ ca dara, Adama amuñ ca dara, Ibrahima amuñ ca dara, Nuun amuñ ca dara. Subhanallah mooy sur yonent Yàlla Muhammad.
Alhamdulilah muy ruuxam moo wax ko gars yi. Laa ilaaha illallaah muy gisum bi mu ma wax laa ilaaha illallaah. Afdalu maa qultu ana. Kon gisuma la taxaw wax allahu akbar mooy qalbam. Laa hawla wala quwwata illa billahi mooy nafsu. Waaye loolu dëgg la, ana nafsu wal afaq. Kon tey nag mooy gars yi ñu départ boobu. Léegi nag ñaari kuy fi nekk wala kuy yu bëri la pardon ni kii ubbi kii tëj. Defoon naa ko daaw fekkee ko rek. Ñi ñaar ñëw ne kenn ubbi kenn tëj. Ku ñu ko ne ñëw ñu ubbi tëj, bu dee kenn ñëw tëj. Ñaari élément ngeen nag moo tax tànn leen ñu ñaar kenn. Bu ngeen buggee ma tànn, ma tànn, ah, ma tànn borom Saalum kay. Ndax al bidaayatu fi nihaayati wa nihaayatu fi bidaayati. Ndax yow boo ubbee maa ngi yow la, maa ngi yow la, maa yow la ba tëj.
Ba tëj.
Incha Allah rabbi. Te bu ñu tëjee tey nag lu mu gàtt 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 gàtt, benn waxtaan kan la ñuy def. Non, man jërul ma ubbi laa ba pare. Suñu paree ñu jox borom gàmmu gu neex gi mu ubbi gàmmu. Ñu préparé terrain bi. Borom gàmmu si la ko fële ak kàddu gu rafet. Gannaaw loolu am nañ fi suñu soppee, suñu xarit, surtout Cheikh Ahmed Al Tidiane. Tey ñun suñ bi léppay neex ne weer yi feeñ na, seen weer baa ngi toog, weer yi feeñ na, seen weer baa ngi toog am na ñu kii sunu weer wi la, kii sunu weer bi la. Kon ñun sama Yàlla daa ngeen kon nag tey la moom marhaba ci sunu.